Na sax waa Lansaar yi coow dox seen diggante ba histoire bu rëy nar ci am. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox ci diggante bi, ndax demoon na ba Aws Xasraj, kenn ku ci nekk yëkkati jaasi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci man Sayyidatuna Aïcha, ne ma: yaa Aïcha, laqad balagani anka kada wa kada, fa in kunti bari'a fa sayubarri'uki Allah, wa in kunti almamti bi danb fastaghfiri wa tuubi ilayhi, fa inna al-abda ida i'tarafa bi danbihi thumma taaba taaba Allahu alayhi. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi mu demee ba mbir yi jaaxal ko te benn wax yu wàccul ci sama mbir pour setal ma, nee na ñëw na ba ci man ne ma: yow Aïcha, man de wax nen ma nangam ak nangam ak nangam, Yàlla nag moo xam. Su fekkente ne set nga wicc ca loola, ah, Yàlla de gëmul nelawul, yàgg-yàgg dana la setal. Su fekkente ne nag def nga bàkkaar, na nga jéggulu sa boroom, na nga tuub jëm ci moom, ndax Yàlla boroom yërmande la te ku mën a nangu tuub la. Te kat jaam bi saa bu defee bàkkaar reconnaître ko, nangu ko, su tuubee Yàlla nangu tuub ga. Sayyidatuna Aïcha nee na fa lamma qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maqalatahu qalasa dama'i xatta ma uxissu minhu qatra. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee wax bi, nee na ci la samay rongañ fer, nee na ba yëgatuma benn toq bu di toq rongoñ. Nee na ma daldi wax sama baay ne ko: waaw baay, te nga ma tontul yonent bi ci li mu wax. Seydina Abubakar ne ko: wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: man de xawma lu may tontu yonent bi, ndax mbir mi itam jaaxal na ma, munuma laa setal, munuma laa taqal, musuma xam ci yow ay caaxaan. Seydina Abubakar jaaxle woon na sax ba wax wax bu yéeme, nee na: ah, ñun de ba ñuy nekk ci ceddo daawuñu caaxaan, ah, dugg ci lislaam nag sama njaboot di caaxaan de jaaxal na ma. Sama kër de ba ñuy nekk ci ceddo musuñoo caaxaan, ñu dugg ci lislaam, lislaam war leen a sorek caaxaan, ñu leen di jiñ ak caaxaan, man de loolu jaaxal na ma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni ña gënoon ca ceddo ga ñoo gën ci njulit gi. Waaw, démb ña gënoon ca ceddo ga amoon lu ñu jomb, amoon loo xamante ni ak ceddo waroon naa tax ñu def ko, waaye yar seen bopp ci jikko yu kawe tax ñu jomb ko ba defuñu ko. Bi ñu ñëwee ci lislaam itam ñoom ñoo gën. Loolu mooy waxu Seydina Abubakar boobu mu junj. Nee na man Sayyidatuna Aïcha, nee na ma gestu sama yaay ne ko: yow sama ndey, ajibi anni, tontul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax bi mu wax. Nee na sama ndey ne ma: ma adri ma aqulu li rasulillah, man kat doom bu ma fi wax loolu ma xamul. Ah, Sina Aïcha nee na ma jaaxle. Nee na boobu xale la, mokkalaguma lu bari ci alquran, waaye nag am na aaya bu rot ci sama xel, moom laa wax ne: wallahi laqad alimtu annakum sami'tum ma yataxaddathu bihi nnaas wa waqara fi anfusikum wa sadaqtum bihi, wala in qultu lakum inni bari'a wallahu ya'lamu anni la bari'a la tusaddiquni, wala in i'taraftu lakum bi amrin wallahu ya'lamu inni la bari'atun la tusaddiqanni, wallahi ma ajidu li wa lakum mathalan illa Aba Yusuf id qaala fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun. Seydina Aïcha ne ah, man dey ñaara fi nekk, xam naa ne li nit ñi wax ñàkkul ne gëm ngeen ko, dëggal ngeen ko, te su ma leen waxee ne set naa, ah, Yàlla xam na ne man ko set naa, ko set laa, waaye nag amaana du ngeen ma dëggal. Waaye nag li fi sës moo di ne maa ngi jël exemple ak misaal ci bàyyu Yuusufa alayhi salaam, te moo di Yaquba. Ba mu demee ba sës ca ba ñu fexeele Seydina Yuusuf ba dugal ko ca teen ba, ñëw indi ay kàcci kese, duural ti lëga ne moo ko lekk. Ba mu demee ba ñàkk pexe, wax bu gàtt la wax te tawxiid bu rëy nekk ca, te moo di wax ba mu waxoon ne fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifuun. Fa sabrun jamilun, fas yéene naa muñ muñ gu rafet, duma jàmbat, duma naqarlu, man daal bàyyee naa sama bopp Yàlla, te wallahu almustaanu ala ma tasifuun. Melokaan wi nafiq yi nekke, lu ne ñu koy tekki sama der bi, Yàlla xam na, te kat ci Yàlla moomu lay sàkku ndimbal, ci moom laa wéeru. Nee na ma dellu ci sama lal tëdd, te booba yaakaar naa yaakaar gu rëy ci sama borom ne dana ma setal. Waaye nag foogoon naa ne Yàlla su ma dee setal du wàcce aya alxuraan, xëy na mën naa feeñu yonent bi ci gént, am lum ko wax rekk lu dëggal ne man moyuma, waaye fooguma woon ne Yàlla bu ma dee seetal day wàcce aaya alquran yoo xam ne dañ koy jàng ba abadan. Nee na noonu ma toogee rek, ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tëdd moom itam ci lalam, dégg nga, ngegenaayoo benn ngegenaayu der. Nee na foofu la ko wax yu ba fekk, bégal ko ne ko sa soxna mosul jege ay caaxaan te mosu ko def. Neneen keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ree. Nee na kaddu bi ma njëkk a wax daf ne ma: yaa Aïcha, ihmadillah, yow Aïcha, santal Yàlla. Nee na te bi may wax kàddu bi mu ngi ree, ndax boobu alquran ji ñëw na setal ma. Nee na mu daldi may jàngal aaya bi ne inna alladina jaa'u bil ifki usba usbatun minkum. Nee na ba aaya yi jeex, Yàlla ne wér na ni ki gaa ñi nga xamante ni dikke nañu ay duur, dikke ay fenake nar, te moo dina feq yi dal ci seen kaw, lu nekk mu wax leen ko moom Yàlla. Nee na Yàlla setal ma ba ma set wicc. Nee na ña tegoon tuuma ci sama kaw, yonent bi duma leen duma yu wér. Yàlla ne yéen jullit ñi, bu ngeen déggatee kàddu tuuma ci nit, na ngeen rafet njort. Keroog Seydina Abu Bakar mere na Mistax moomu, ndax moo ko daan jox dépense, moo ko daan dimbali. Mu ne daal comme sama mbokk la te moo wax ci sama doom kàddu gu ñaaw gi, dootuma ko joxati dépense, dootuma ko joxati dara. Yàlla na nag ne déedéet, Seydina Abu Bakar, comme lu baax nga doon def rek, continuer ko. Wala ya'tal ulul fadli minkum wasaati an yu'tu ulil qurba, ba ci wallahu gafurun rahim. Mu mel ni histoire bi nag, Sayyidatuna Aïcha daan na ko tiitaru ci biir soxna yi, daan na wax ne man de biñ ma tuumaalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmoon na ko sax, moo tax duma sant kudul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma setal, indi ay aya alquran yoo xam ne daneen ko jàng ba abadan. Tabarakallahu mbokk yi, kon ñu nag yéen ci siira bi fii nag la waxtu wi yem. Ñu ngi may def siñ ne waxtu wi jeex na, kon xanaa ñu nuyu ñi nga xamante ni rek bind nañu émission bi te di ko rafetlu.